Mbooloo mooy doole, xaaj koo rek li kowul dara. Te ñun kenn du falu, kay falu, kay falu moo ñuy falaat. Kon tey kenn du tamit du daaneel branche bi nga toog. Tey Macky Sall moo ñu may doole, te ki fi Macky Sall teg nee na xoolal leen ma ko, mooy Macky Sall. Kon buñ ko mayee doole, suñu bopp la ñu may doole. Kon xaajalikoo bi du ñu may kenn di xaajalikoo mooy fu mu jaar pour tasaare ñu. Parrainage bi rafet na, dinañ ànd nag ñëpp, kër yëpp nag. Ah, du Cheikh Ba, du Bamba Fall, du Seydou, Benno Bokk Yaakaar bari na parti. Dooley Médina tamit ak ñi politiqueul, association de quartier, association de famille, parce que Amadou Ba day sunu xarit, di sunu wóllëre. Ba pare ñun ñëpp tamit mu am fu mu ñu teg, du ñu gën a gore. Te ci candidat yi gisuma ku ko ci tane, gisuma ku gën a xam état. Ndax tey gannaaw bukki mbaar, gannaaw Macky Sall moo yor réew mi. Kon duñ fi fal koo xam ne bu toogee naan damay jàng nu ñu yore réew. Dañ ko teel a jox mu continuer jàppale Médina comme ni mu ñu ko diggoon, ñu defar Médina. Donc maa ngi koy wax ñëpp ni ñun premier tour lañ ko bëgg a fal. Médina de fii dina fi am majorité.
Gis ne mënoon ngeen choisir li nga xam ne mooy parrainage des élus, moo gënoon yomb ci yéen. Pourquoi ngeen choisir parrainage citoyen?
Waaw, léegi man sama xalaat laa lay wax, waxuma xalaatu Amadou Ba. Lii moo gën, ndax ñii tey boo leen woowul leen kaay leen bindu ndax Amadou Ba, keneen nga ñëw jël député yi, keneen dina ñëw jël seen carte ak na mu koy jëlee. Te nag lii ci campagne la bokk. Teel na ñoo xam ni kii la ñu opté pour bisu élection ñu voteel ko. Kon préparé ngeen ci Amadou Ba. Boo leen fi bàyyee jël député yi nag, bu ñu réeroo yow danaa la yaa ñu waxul dara. Macky Sall dafa ni parrainage, ku nekk naan daf ñu koo bëgg a xañ, daf ñu ko nangam, daf ñu ko nangam. Léegi bu ñu demee ba am 200, ba ma dégg sax ni Queen Biz dugg na ci biir, man saa neex laay laajteeg yow ak keneen lu tax dugg ñu ba léegi ak sama benn borom kat sabar bi. Donc ñooñu laay laajte, ndax affaire bi mujj naa mujj xumb. Léegi nag ci biir mbooloo moomu yëpp, bu ñëpp demee dinañu xam ñi nga xam ne tur la ñu bëggoon ak ñi yor mbooloo. Journaliste yi naan Bennoo tas na, dañoo jàngul politique gu démb. Senghor ak Mamadou Dia fii la ñu fekk. Senghor ak Mamadou Dia fii la ñu fekk. Senghor ak Lamine Gueye, na ngeen jàng histoire bi. Te la diversité fait la richesse. Na ku nekk dem dàqi sa wërsëg, boo jógee nga xam ni nga toll. Amadou dem ak plus de 60 %. Sama waa kër mosuñoo dem, mosuñoo changé. Man nag Yàlla ay góor la ma dénk. Yàlla dénk ñu ma jaam yuy jënd. Man ay nit ñu yiw laa àndal, nit ñu baax laa àndal, nit ñu bëgg Medina tey góor laa àndal. Ànd bi politique lalatu ko. Ànd bi dafa dem ba dañoo yëgante. Li may yëg ci ñoom la ñuy yëg ci man. Kon nekkatul àndu parti, dañoo dem ba ñun ko nekk fenn ñëpp ne fa. Tey su ma ni woon bleu la wala jaune la sax, ñu ne bleu la wala jaune. Kon relation boobu moo ñu liyee tey. Kon ku ñu yëg nag ñu yëg la. Xam nga daf leen lu tax ñenn ñi yëguma leen. Dama fee am dëj yu méttee métti ak coono yu métti wala ñu may takkal bande, nanguñ fee ñëw. Kon ki nangu ki ma nangoon a ñëwal, may mën a ndooy sekk dee jëkkëram deele, mu ñëwal Medina jaale, ñu def la marche du mardi, mu ñëw ànd ak ñun gunge ñu. Dut faal dee, mu ñëw taxaw. Mais kooku rek laa fi gis. Kon kooku su ma soxlaa maa ci jiitu.
Medina.